Loo xamante ne dañ koy def chaque année. Tey nag ñu jël ko en prélude parce que seen bés c'est le 20 avril. Léegi ñun ñu décidé def ko tey le 19 avril pour rendre ci hommage xale yi lakk woon fii, yu gaañu woon ci lakk bi amoon na à la rue 19 angle 6. Waaw, di wane àq ak yelleefu xale taalibe yi ak ci biir gox bi, nan lañ leen mën a jàppalee bu baax, boole ci ñëpp, dugal ci ñëpp. Parce que looloo waral journée bu mel nii tey, parce que ñooñu dañ leen jëloon def leen ni suñu doom. Xale yooyu fii nañ dëkkoon, dañ leen defoon ni suñu doom, mu metti woon ñu bëcc suba teel jooju en 2009. Di leen ci fàttaliku bu baax, di ñaan Yàlla lu mel noonu bañati fee am. Waaw, di ci dox nag, mais dox bi tamit du loo xamante ne day ñëw tey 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 rek mu sotti. Di ci ñaan waa population médinoise ñëpp, ku ci nekk def ci sa waar, parce que xale mooy ruuwu àddina, te xale yi dañ leen war a jàppale. Seen nekkaay ci mbedd bi du lu ñu neex. Waaw, loolu moo tax ñun ñëpp ñu war see veiller. Ku ci nekk am nga ci benn rôle boo ci war a mën a apporter. Kon di ko ñaax, di ñaan tam suñu dëkkandoo ñi, yaay, ñun ñëpp ay yaay lañ, ñun ñëpp am ay doom, te place su xale du mbedd, place su xale comme ni ñu koy waxee du mbedd. Kon nag ku si nekk na xool bët yi ngay xoolee sa doom, nga xoolee ko xale yooyu, xam ne du seen coobare moo tax ñu nekk si mbedd mi.
Juste pour rappel, Journée des talibés, ça a été institutionnel depuis 1994. Donc depuis 1994 ba bañ taxawalee journée bi, lenn taxuloon lu dul benn jéem a fexe xool ñi nga xamante ne ñoo ngi ci daara yi, jéem a réfectionner les daara ba mu nekk des daara modernes pour xale yi di mën a jàng ci ay anam yu mucc ayib. Beneen bi, c'était di fàttali la population bi nga xamante ne ñoom souvent da ngay faral di dégg ndeyu daara wala ndijaay daara wala ndijaay gox, ainsi de suite, les bàjjenu gox, ñuy jouer un rôle extraordinaire, fondamental en l'occurrence en faveur de ces enfants là. Donc bañ ko taxawee, c'était pour sensibiliser la population ci conditions yi nga xamante ne xale yi ñoo ngi ko doon dund aussi. Beneen objectif bi, c'était de mobiliser les institutions. Qui parle d'institutions, c'est l'État en premier, de la collectivité territoriale, des ONG, des partenaires techniques et financiers, ñëpp ñi nga xamante ne ils sont sensibles par rapport à la question de l'enfance, de la petite enfance. Tey ñu mën a mobiliser les forces pour jéem a xool nan la ñuy ñoŋalee tey les conditions d'études, d'apprentissage et pourquoi pas de vie de ces enfants là. Donc loolu bokkoon na ci objectif yi nga xamante ne moo ci bi si mujj bi avant dernier bi mooy la réinsertion de ces enfants, parce que nit aussi, c'est pas parce que da nga nekk ci daara rek que waroo mën a am jàng métier. Donc ci daara yi, ci biir mébét yi wala waxtaanu ak kilifa yi, donc jëloon nañ ay initiative que ni tey jii nii daara yi dañuy dugal foofu noonu la formation professionnelle. Et je pense que le directeur de l'ANAMO, directeur Dioum en l'occurrence, qui est à la Médina, je pense que moom tamit war na am benn rôle bu fondamental bu mu si jouer par rapport à l'ANAMO pour jéem a xool nan la ñuy améliorer ses conditions de vie.
Di wax ne état, comme chaque jour, du juste la journée internationale des daara ci la ñuy liggéey ak daara yi, état mu ngi tëral programme bu am solo ak waa ministère de la formation professionnelle di def l'enseignement professionnel au niveau des daara. Je pense que loolu innovation la bu am solo boo xamante ne état teg na ko tey pour nga xamante ne xale yi donte dañuy jàng Alxuraan, mais dañuy amaale biir métier ci biir daara yooyu le. Di wax ne loolu du programme boo xamante ne dafa ñëw sukkandiku ci journée des daara, mais dispositif la bu état teg boo xamante ne dañu nekk ci dispositif outillé xale yooyu nga xamante ne bu ñu amee tey, donte dañuy jàng Alxuraan ba mokkal, mais dañuy amaale métier bu leen permettre bés bu ñu mokkalee Alxuraan ñu amaale métier, mën a am as tuut boo xamante ne dinañ ci toppatoo seen bopp, toppatoo ci seen famille.
Dañ leen fa teg, ñi leen fa teg tam xëj na tam du seen coobare moo tax ñu indi fa xale yooyu, mais loolu yëpp foog ñu tase si benn penc, invité si kii yëpp, njiit yëpp ñi nga xamante ne ñooy suñu kilifa gox yi, ku mel ni monsieur Ibrahima Traoré, nekk koo xamante ne mi ngi dox lu baax a baax, nekk si wàllu xale yi, nekk suñu njiit, nekk suñu kilifa. Xëy na kàddu yi may wax sax waruma ko woon wax, moom laa waroon bàyyi mu wax ko. Ak di si lëkkaloo si nag ak suñu ay co partenaire comme Awalé Médina, Awalé parti Awalé si Moustapha Diop représenté leen fi, ak suñu ñeneen partenaire du Plexus International. Ñun ñëpp benn xeex nañu am, mooy naka nañuy def ba xale yi si mbedd mi dootuñu fi nekk.
Bi si mujjee nag, moom laay faral di wax, l'éducation, c'est une éducation à trois pieds. Mooy mbana, boo leen gisee mbana, mbana ñetti tànk la. Nee naa tànk bu njëkk bi mooy la famille, l'éducation qui se passe au niveau de la famille. Bi si topp mooy l'école, l'éducation au niveau des écoles. Bi si topp mooy mbedd bi.
Mais mbedd bi nag, ñun les acteurs communautaires de développement, je pense que am nañ si wàll bu am solo bi nga xamante ne war nañ dimbali école bi, dimbali les familles pour ñu mën a téye xale yi à leurs heures creuses, ñu mën leen taxaw, dimbali leen par rapport à l'éducation populaire bi nga xamante ne état bi tey jii nii mu ngi ci insister bu baax. Donc je pense que nous, acteurs de communautaire, war nañ mën a def comme ni atelier Art Crème Mbaye di def, parce que initiative la bu ñu lancé, mais duñ ci xaar kenn. Ñoo ngi ñaan toutes les organisations civiles, les organisations communautaires de développement, les organisations politiques, la collectivité territoriale, ñëpp la main dans la main, ñu mën a ñëw xool nan la ñuy, comme ñoom ñoo jël initiative bi, ñu mën a ñëw nekk seen ginnaaw, nekk benn say pour mën a xeex li nga xale yi nga xamante ne ñoo ngi koy dundee si ay conditions yu extraordinaires yi nga xamante ne c'est vraiment pas humain ci daara yi.
Journée bii nii ñuy dox tey jii nii, dañuy ñaanal ndaw yi wàññeekoon ci 11 talibé yi wàññeekoon fii si daara ji rue 19. Parce que man fii la ma fekk, amoon naa si tamit ñaari xarit ndongo daara yu fa nekkoon, samay xarit la ñu woon. Mais soxna si wax na lépp, ñi wax ñëpp daanaka wax nañ lu ñu war a wax lépp, lu ñu war a wax yëpp wax nañ ko.
Yow da ngay jàngale. Sëriñ Daara. Ok, Sëriñ Daara ban jafe-jafe lay am pour jàngale ci biir Médina?
Sëriñ Daara mën naa la wax ne moo ngi dund ay jafe-jafe yu bëri.
Demee na.
Bokk na si encadrement élèves yi, xale yi si boppam, sokkantuma nag daara internat yi, mooy taalibe yi nii, mooy lii ñuy dox ni tey, taalibe yi nii ñuy gis si mbedd bi ñuy yelwaan, parce que man ndongo daara yi mooy yol yëpp yelwaanuñu. Mais nag maa ngi siy dox di laaj tamit, di gëstuwaat tamit si daara yi xale yi di yelwaan, te ñoo ngi siy jànkonte ay jafe-jafe yu bëri. Bokk na si parce que xale yi di yelwaan ni, sëriñ daara bi nekk si daara ji, lu ñuy dépensé si daara ji si la bokk. Mais nag li ñu wax fee tamit si la bokk tamit, am na si ay daara yi nga xamante ne xale yi nu ñu leen teewee tamit condition boobu baaxul. Mais toujours nag lépp si waajur yi la, parce que xale ñett ñoo ko war a yor. Yow waajur ndongo bi, bul jël ndongo bi rek jox ko sëriñ bi nga bàyyi ko ak moom. Loolu jafe-jafe sëriñu daara ji la. Loolu mooy waral ndongo daara yi bëri ngeen di gis si mbedd bi ñuy yelwaan.
Parce que la prise en charge au niveau des daara du yëfu état kese, parce que daara yi nekkul ne état kese moo ci war a dugal loxoom, affaire communauté la. Te loolu tey waa Médina dañ ko comprendre, moo tax ñu organiser lu mel nii, di dajale seen ay dons di ko jox daara yi pour dimbali leen. Di wax ne tey en tant que yaay, en tant que coordonnatrice su cellule d'appui à la protection de l'enfance nekk ministère de la famille bi nga xamante ni madame la ministre Maïmouna Dièye moo ko jiite, dañ ci liggéey liggéey bu am solo. Parce que donte dañuy nekk di appuyer daara yi, ndax à travers man sama cellule ci ay denrées, ci naka la ñuy def ba enrôler xale yi ñu am carte CMU, naka la ñuy def ba carte xale yi am carte égalité des chances, naka la ñuy def tamit ba nga xamante ni daara yi dinañ am modèle économique boo xamante ni dina leen permettre ñu bañ a génn ci di yalwaan. Maanaam sëriñ daara bi mënoon na ko rek dama lay tere nga génnee xale yi yalwaan parce que doo ko jox lu mu dundee, il faut nga accompagner ko. Te loolu ci la état taxaw tey pour am modèle économique boo xamante ne dañ koy def au niveau des daara, defal leen ay boulangerie, defal leen pas mal de structures yoo xamante ni danañ ci sukkandiku pour am lu ñu dépensé ba nga xamante ne xale yi dootuñu génn ci di yalwaane.
Parce que ñu bëri dañuy jël ndongo daara bi ñëw bàyyee ko ak sëriñ bi. Toujours sëriñ bi bu feebaree si sëriñ bi la, buy lekk si sëriñ bi la, buy naan, buy sangu, lépp lu muy def si sëriñ bi la. Waajur yi du ñu ñëw saytu ndongo daara ji, moo waral yenn jafe-jafe yi sëriñ bi di am jafe-jafe si daara ji ba ñenn ñi di génne seen ndongo daara yi ñuy yelwaan yi. Loolu bokk na si jafe-jafe sëriñu daara ji si biir daara ji, waaw.
Ñi ni dañuy gis nga boo génnee ci mbedd bi dañuy gis ñoo xam dañuy saraxu. Ñu ay ndongo daara. Te dañ leen di jaawale ak ndongo daara. Yow mi nga xam da nga nekk ci yor daara, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu moom jéego bu état bi jël nii, parce que état bu ñëw nag moo ngi jël jéego boobu. Jéego bi état bi jël nii tamit, dégg nañu seen kàddu yëpp lu ñu sànni. Buñ si taxawee tamit mooy gën a jàppal tamit ñun ñi nekk si daara yi, parce que ndax lan, daara yi bëri nañu, mais bëri na si ay daara tamit yi nga xam ne dañuy yàq turu daara. Bëri na si ay daara yi nga xamante ne, parce que da ngay gis ndongo daara yi si mbedd mi, xale boo gis bëri na si nga xamante ne ay xale nga xamante ne ñenn ñi frontière lañu, ñenn ñi si biir Sénégal fii lañ nekk, seen waajur yi ñoo leen di génneloo ñu yelwaan. Loolu parce que man daje naa si ay xale yu bëri Fekk mais boo leen questionné sax si wàllu alquran, fekk Fatiha sax mokkaluñ ko, ne ñu leen di tuddee ndongo daara, parce que tey jii képp ku ñu gis nga yor pot, dañ lay woowee ndongo daara, dañ lay jàppee ne taalibe, te fekk du ñëpp ñoo nekk taalibe. Toujours nag saytu bii ni état bi jël, war nañoo buñ si taxawee, moom moo ñu gën a jàppale tamit ñun ñi di yëngatu si wàllum daara yi.
Par rapport ak loolu, état mu ngi ci def liggéey bu am solo, parce que soo gisee loolu dafa am loo ñuy tuddee la porosité des frontières, maanaam sunu frontière ak dëkk yi ñu tafantoo dafa bëri ay dëkk yoo xamante ni fa la nit ñi di jóge di dugg ci biir réew mi. Et boo defee tey la cartographie des enfants qui sont dans la rue, c'est pas que des talibés, ay délinquants ñu ngi ci, ay ñu am maanaam plusieurs types d'enfants sont dans la rue actuellement. Te tey su ngeen gisee récemment préfecture ak le gouverneur def nañ ci liggéey bu am solo, retiré nañ ay nit yu bëri ci mbedd bi, yóbbu leen ci suñu centre pour jéem a enquête xool ñooñu lan moo leen indi ci mbedd bi. Du liggéey nag boo xamante ni, comme je l'ai dit tantôt, état kese kese mooy mën a réussir loolu noonu. Il faut ñu am l'accompagnement de la communauté, comme ni ko waa Médina defee tey ci sensibilisation, mais tam ci taxaw xool ne place su xale du ci mbedd bi.
Xool naka nañuy téye xale yi, ci yan condition la xale yi nekk. Gaa xëy na mënuñu xam lépp, mënuñu am lépp, mais dañuy jéem. Waaw, di ñaan suñu borom loolu bañati fi am, te am na ay mesures de prudence comme ni nga ko waxee yu ñu jël yoo xamante ne incha Allah ñu ngi ciy def jéego, du tëb tëb rek loolu sotti tey tey tey. Moo tax ñu def comme thème la nécessité pour la prise en charge durable des droits des enfants talibés dans la collectivité. Kon nag loo xam ne jaaykatu gerte caaf bi bokk na si, am na si kàddu, jaaykatu tàngal bi am na si kàddu, ki nekk si boutique bi, mécanicien yi, ñu fi nekk si gox bi, ku si nekk am nga si kàddu. Loolooy former république. Kon nag naka nañuy dem, naka nañuy waxtaaneex ñoom, loolu moom foog ñu toog si penc bi, ku si nekk joxe sa xalaat.
Pour l'éradication des daara yi nga xamante ne c'était pas des daara formels, mais pour jéemoon xool ñi nga xamante c'était pas des daara formels ñu éradiquer leen, ñi nga xamante c'était daara yi nga xamante ne c'est des daara formels ñu jéem a xool nan la ñuy renforcer seen ay conditions de vie. Donc di remercier aussi le conseil municipal à travers le maire par rapport ak acte boobu ñu posé. Donc di ko woo tamit ci appel bii nii bi nga xam ne Aar Krembay initié na ko pour ñu jëm la main dans la main pour que la Médina puisse aller de l'avant et que daara formel yi fi nekk aussi ñu jéem a xool nan lañ leen di appuyer, accompagner leen. Ñi nga xamante ne ce sont pas des daara formels, je le dis encore, yi nga xam ne ce sont pas des daara formels, ñu jéem a xool comment remédier à cela, parce que tamit day nduru en quelque sorte avec la day amener directement à la traite des enfants. Et qui parle de traite des enfants, c'est que loolu lan moo koy waral mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw louer seen benn pukus, jël benn 100 gosses, 150 gosses, dugal leen fa, te loolu ce sont pas des conditions humaines yoo xam ne war nañ ko mën a nangu ci biir commune bi, war nañ ko mën a nangu ci état ci Sénégal. Donc ñoo ngi interpeller les institutions, ñoo ngi interpeller la commune, l'État pour en fin de compte ñu mën a remédier à cela.
Dak